Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi ajmain wa man saara ila nahjihim ila yawmi ddin. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàmm ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci ay saxaabaam, def ko ci waa këram, waaye def ko ci képp koo xam ne topp na njub biñ fi bàyyi ba rek ñu taxaw sunu kanam ak borom. Gannaaw ba loolu wéyee, ñu ñëw ak suñu tafsirul quraanul karim. Tey nag ñu war a tàmbali li nga xam ne mooy suurat al-Fatiha. Surat Fatiha moom la ñuy wax Fatiha, ndax moom moo ubbi li nga xam ne moom mooy téere bi ci ak mbind. Te saar boobee la ñuy ubbee tamit jàng bu ñuy julli. Ba tey tamit danañ ko ndeyu téere bi muy ummul kitaab bi. Jël nañ ci Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alhamdulillahi rabbil alamin, muy fatiha, mu ne ummul quran, moom mooy ndeyu alquran. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndeyu alquran moom mooy fatihatul kitaab. Mu ne dinañ ko wa ummul kitaab, moom mooy yaayu téere bi. Wa sab'ul masaani, moom mooy juróom-ñaar yi nga xam ne dañuy baamtu. Wal quraanul azim, moom mooy alquraanul karim. Fatiha ci boppam moom mooy alquraanul karim. Wa yuqaalu laha, saar bi danañ ko wax ba tey alhamdulillah, tuddee nañ ko alhamdulillah. Wa yuqaalu laha, danañ ko wax ba tey tamit as-salaa, mooy saar bi moom lañ tuddee julli. Ngir waxu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax jële ko ci yeneen, jële ko ci borom bi subhanahu wa taala, mu xadisul qudsi, mu ne qasamtu salaata, séddale naa julli gi, bayni wa bayna abdi nisfayni, sama digganteeg jaam bi ma def ko ñaari xaaj. Mu ne wali abdi ma saal, ñeel na sama jaam li nga xam ne moom lay ñaan. Fa ida qaala al Abdu, jaam bi su waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ci boppam day tontu jaam bi daal di wax xamadani abdi, mooy sama jaam sant na ma. Kon lan la tuddee asolaa fi? Moom mooy fatiha. Bokk na ci tur yi nga xam ne saar bi am na ko muy fatiha, mooy li ñu tuddee ashifa. Dañ koy tuddee saaru ab saafara, saar boo xam ne day saafara. Wa yuqaalu laha aydan, dañ koy wax ba tey moom saar bi arruqyatu, mooy saar bi nga xam ne moom la ñuy moccee. Saar bi day mocc, waaw, ku am bopp buy metti, ku am biir buy metti, ku am tànk buy metti, saar bi da koy faj. Ci xadis boo xam ne Abi Saïd moom moo ko solo, mu nekk xadis bu wér. Jamono yi nga xam ne benn waay moom doon mocc koo xam ne ab jiit da ko fit. Bañ moccee ba dellu ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi sallam da koo laaj wa ma yudrik annaha ruqya, lan moo la xamal ne saar bii di fatiha moccukaay la? Kon loolu day tegtale ne saar bi saar bu ñuy moccee la. Saar bi muy fatiha Màkka la wàcc, kon dafa bokk ci saar yi nga xam ne makkiya la. Buñ ne saar bi nga xam ne nag Màkka la wàccee, saa yu déggee saar bi Màkka la wàccee, mooy saar bi avant Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay la wàcc.
Loolu nag moo xam da koo fekk ci biir Màkk, moo xam da koo fekk biti Màkk. Te saar yooyu yëpp avant muy gàddaay yooyu dañ koy tuddee makkiya, mooy saar yi nga xam ne dafa wàccee Màkk. Saar bi nag juróom-ñaari aaya la. Da Yàlla ne walaqad aataynaaka sab'an, jox nañ la juróom-ñaari aaya, sab'an min al mathani. Boroom xam-xam yi nag juuyoo nañu ndax bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci faatixa wala bokk ci, maanaam aaya la ci faatixa wala du ci aaya. Te incha allah loolu danañ ci ñëw ci uute googee ak li ci boroom xam-xam yi wax. Saar bi nag li tax ñu tuddee ko li nga xam ne moom mooy faatixa, wa li tax ñu tuddee ko ummul kitaab, loolee imaam Buxaari yu ñëw na ci tafsiram. Mu ne wa summiyat ummul kitaab, mu ne tuddee nañ ko ndeyu téere bi, li annahu yubda'u bi kitaabatiha fi lmasaahif, ndax ci moom lañu tàmbalee bind téere yi. Boo demee ci téere alquran yi, saar bi ñu njëkk a bind ba ñu commencé bind moom mooy alfatiha. Wa yubda'u bi qiraatiha fi solaa, bu ñuy julli tamit moom la ñuy tàmbale ci ab njàng. Wa qiil innama summiyat bi dalik, am na ñu ne li tax ñu tuddee ko loolee mooy li rujuuci maani alquran kulli ila ma tadammanathu, mooy maani alquran maanaam yépp dañ koo dëxëñ ci biir li nga xam ne moom mooy saar bii di faatiha. Boo demee ci maanaa yi nekk ci alquran yépp, boo delloo ci suuratul faatiha da nga ko fay fekk. Am na ñu ne loolee tax ñu tuddee ko li nga xam ne mooy ummul kitaab, mooy ndey téere bi. Loolu moo tax Ibnu Jarir rahimahullahu taala daal na arab yi dañuy tuddee bépp mbir moo xam ne dañ koo boole, ay mbir yoo xam ne dañ leen boole, wala mbir moo xam ne dañ koo jiital ci ay mbir yoo xam ne dañoo toftaloo, li jiitu loolee lañ tuddee imaamun jaami. Mooy tey ji jàkk, boo demee si jàkk, ki ñuy jiital kookee la ñu tuddee imaam bi. Looloo tax Màkk ci boppam ñu tuddee ko sax ummul qura. Waaw, moo tax ñu tuddee ko ummul qura, ndax moo jiite dëkk yi. Lii di faatixa nag am na ay ngëneel yu rëy yoo xam ne moom la làmboo, moom saar bii di faatixatul kitaab. Bokk na ci ngëneel yi Abi Saïd Ibnu al Mualla wala Abi Saïd Ibnu Mualla dafa ne: kuntu usalli fa daani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa lam ujibhu. Moo dama doon julli, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo ma te tontuwuma ko nag. Mu ne xatta sallaytu fa ataytuhu, ba ma jullee ba pare ma daal di ñëw ci moom. Dama doon julli, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo ma, mu ne tontuwuma, wuyuwuma ko. Ba ma jullee ba pare nag daal di ñëw ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko laaj: ma manaaka an taatiyani, lan moo la teree nga wuy si ma, nga ñëw ci man ba ma la woowee? Qaala qultu ya rasulallah inni kuntu usalli. Mu ne ko yonente Yàlla bi, man de dama doon julli. Qaal alam yaqul illahu taala, mu ne ko ndax yonente bi ne ko ndax Yàlla waxul ne yaa ayuha alladina amanu Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Ne ko ay yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, wuy leen Yàlla ak yenente bi suñ leen woowee ci loo xam ne da leen di dundal. Kon da nga war a wuyu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la uallimannaka a'zama suratin fi lquran. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dinaa la jàngal, xamal la saar bi gën a màgg ci alquranul karim, qabla an taxruja min al masjid, balaa ngay génn si biir jàkk ji, dinaa la xamal ban saar moo gën a màgg ci alquranul karim. Saxaaba bi nee na foofee la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxoom. Kon ngay gis ne yonente bi sallam ku woyof la woon. Allahu akbar, ku woyof, nekkuloon koo xam ne doon fatu de, ñëw ne diw fatu na, déedéet, dafa nekkoon ku woyof, koo xam ne da doon kaf ak saxaaba yi, da doon toog ak ñoom. Ba nga xamee ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay bëgg a génn si biir jàkka ji, te waxagul woon saxaaba bi li nga xam ne moom mooy lam ko waxoon ne dana ko ko wax, saxaaba bi daal di ko laaj, ndax ñoom dañoo xeroon ci yiw, dañoo bëggoon xam-xam. Ne ko yow yonente Yàlla bi day yaa ma waxoon ne dinga ma xamal saar bi gën a màgg ci alquranul karim. Yonente bi saa sallam ne ko waaw, moom mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, saar bi gën a màgg ci alquran, saar bi gën a rëy ci alquranul karim, moom mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy Fatiha. Mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi baat gënu kaa rëy, baat bu rëy a ngoog. Allahu akbar, te dinañ ci ñëw. Baat la boo xam ne boo ko settantalee dëgg-dëgg settantal, da nga yéemu ci baat bi. Mbokk yi, seetlul baat bi, ku am ku ñàkk, koo ci laaj noo def lu mu lay wax alhamdulillah. Ki feebar ak ki wér, koo ci laaj noo def, naka feebar ba, naka sa wér gu yaram, alhamdulillah. Kii baax ak kii bon, alhamdulillah. Mag ak ndaw, alhamdulillah. Góor ak jigéen, alhamdulillah. Mbokk yi, baat bi baat bu rëy a ngi nii, ca dinañ ci ñëw insha allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yemu ci de, ne hiya sab'ul mathani wa qur'anin azim. Ne moom mooy juróom-ñaari aay yi nga xam ne day baamtu, moom mooy alquran bu màgg bi nga xam ne jox nañu allazi utiitu. Moo tax Ubay Ibnu Kaab daal di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa anzala allahu fi tawraati wala fi l injili mislu umm alquran. Allahu akbar. Mu ne Yàlla wàccewul ci Tawraat ak ci injil lu mel nekk li nga xam ne mooy fatiha. Injil ak Tawraat Yàlla wàcceewu fa lu mel nekk li nga xam ne moom mooy fatiha. Ne wa hiya sab'ul masaani wa hiya maqsumatun bayni wa bayna abdi nisfayn. Moom mooy li nga xam ne moom la ñuy séddale diggante jaam bi ak boroomam, mu nekk ñaar xaaj, jaam bi moom lii, borom bi subhaanahu wa taala moom lii. Mbokk yi, loolu fatiha moom moo ko am. Kon fatiha saar bu màgg la. Loo tax Abdullahi Ibnu Abbas nee na benn bis dañoo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daal di ñëw. Ba muy ñëw ñu daal di dégg benn yëngatu ca kaw. Mu ne Jibril daal di yëkkati bëtam kaw asamaan, mu daal di wax ne haza baabun, mu ne loolu de buntu la, qad futiha min as-sama, dañ ko ubbi ci asamaan.
Maa futiha qatt, mësuñ ko ubbi. Mu ne am na benn bunt bu ubbee ko kaw asamaan, bunt boobee mësuñ ko ubbi. Mu ne bunt boobee nag fa nazala minhu malak, malaaka daal di ci wàcc. Malaaka boobu nag bu mu wàccee daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko abshir bi nuurayni utiituhuma, mu ne bëggal ci ñaar leer yi nga xam ne jox nañ la ko. Lam yutahuma nabiyun qablak, amul benn yenente boo xam ne jox nañ ko lu la jiitu. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne fatihatil kitaab, mooy fatiha. Allahu akbar. Mu ne wa xawaatimi suratul Baqara, te moom mooy li nga xam ne moo tëj suratul Baqara, mooy amana rasul. Mu ne lam taqra xarfan minhuma illa ataytuhu, mu ne doo si jàng ak araf ci ñoom ñaar lu dul ne li nga jàng danañ la ko jox. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na te jàngul li nga xam ne moom mooy ummul kitaab, mu ne fahi xidaaj, mu ne jullam baaxul, julli gu ñu sàcc la, ne xayru taam, julli gu matut. Kon bu ñu toppoon fii di wax ci ngëneelu fatiha, yaakaar naa loolu rek mat na am conférence. Bu ñu doon settantal ngëneel yi ñëw ci fatiha rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, amul julli koo xam ne jàngul li nga xam ne moom mooy fatiha. Fatiha ci boppam dañ koy tuddee julli, ndax borom bi subhanahu wa taala dafa ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Mu ne booy julli sa jàng muy sa julli, wala tajhar bi salaatika, bul yëkkati sa julli, maanaam julli képp du ko yëkkati, waaye njàng mi lañ ci taamu, yaani bi qiraatika, jàng bi ngay jàng bu ko yëkkati ci kaw du yuuxu. Te wala tuxaafit biha, waaye nag bu ko suufee lool lool, wabtaxi bayna zalika, na nga nekk ci li nga xam ne moom mooy diggante bi. Mbokk yi, fatiha saar bu màgg la. Dañuy taxaw foofu ci ngëneel yi, ñëw ci li nga xam ne moom mooy a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Ñu moytu nag di ko yàq, nañ ko njàng-njàng mu wér. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Lan lay tekki ak lan mooy ay àtteem? Yàlla ci boppam moo digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko fastaiz billah, na ngay muslu di làkku ci borom bi subhanahu wa taala mu muccal la ci li nga xam ne moom mooy seytaane. Waxaat ko ci beneen aaya, wa qul rabbi audu bika min hamadati shayatin, Yàlla nag ma muccal ci li nga xam ne moom mooy mbiru seytaane ci tënk. Yàlla waxaat ci beneen aaya mu ne wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fastaiz billah, na nga muslu ci Yàlla. Kon da ngay gis ne seytaane dafa nekk sunu noon goo xam ne moo génnee sunu maam aadama biir àjjana. Moo tax boroom subhaanahu wa taala ne yaa bani aadama laa yaftinannakum sheytaan, bu mu leen fitnaal mukk yéen doomu aadama yi li nga xam ne moom mooy seytaane, kama axraja abawaykum min aljanna, comme ni mu génnee seeni waajur li nga xam ne moom mooy àjjana te mooy aadama ak Awa. Seytaane nekk suñu noon goo xam ne daf ñuy gis te duñ ko gis. Yàlla inna sheytaana lakum aduwwun mubin. Beneen aaya mu ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Yàlla ne seytaane seen noonu la, na ngeen ko jàppee li nga xam ne mooy ak noonu.
Ndax lan moo tax? Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Day woo ay partem, day woo ay ñi nga xam ne ñoo féeteeg moom, da leen di woo ngir daal di leen yóbbu li nga xam ne moom mooy safaray sair. Yàlla ne ndax doo leen jàppee seytaane ak i njabootam def leen li nga xam ne mooy ay, ndax da ngeen di jàppee seytaane ak njabootam def leen ak féeteew te ngeen bàyyi fi Yàlla, te seytaane koo nekk ci yéen ab noon. Yàlla nee na afatattaxidu wa dhurriyatu awliya min duni wa hum lakum adu. Seytaan nag dafa waatoon ne danañu dëngal, danañu teg ci yeneen yoon woo xam ne du yoon siraatul mustaqim. Moo waxoon ne fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin. Mu ne maa ngi giñ ci sa màgg. Da ngay seytaan sa xam ne ne Yàlla ko tedd la, ne ko wallahi dinaa leen déngal, dinaa leen beewloo, ba mu des nag say jaam yi nga xam ne dañuy sellal. Yàlla digal ñu nag bu ñuy jàng alquran ñu daal di muslu ci li nga xam ne moom mooy seytaane. Loolu moo tax balaa ngay jàng fatiha nga daal di audu billahi min alsheytaani rajim. Na Yàlla moo ne fa ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alsheytaani rajim. Boo ko defee innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikuun. Yàlla ne booy jàngati alquran, boo demee bay jóg nam ma jàng alquran, na nga muslu ci Yàlla li nga xam ne moom mooy seytaane mi nga xam ne dañ ko soree yërmande Yàlla, dañ ko jam. Mu ne seytaan nag amul pouvoir ci gaay yi nga xam ne dañoo gëm, te mooy ñi nga xam ne dañoo wàkkirlu ci seen borom. Waaye nag am na pouvoir si ñi nga xam ne dañoo féet ak moom, te mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Li gën a siiw nag ci jumhur mooy ci jamaahirul ulama, li gën a bari ci borom xam-xam yi dañ naan inna al istiaaza innama takunu qabla tilaawa li daf'il wasawaas al wasaawis fiiha. Mooy muslu, mooy a'uudu billahi min asheytaan rajim, day nekk lu njëkk nit ki di tàmbali jàng ngir mën a baare li nga xam ne mooy jaxal yi nga xam ne seytaan dana ko def si booy jàng. Moo tax Yàlla ne fa ida qara'ta, boo nammee jàng alquran, fastaiz billahi min asheytaan rajim, yaani ida aradta alqiraa. Baat boobu nag muy a'uudu billahi min asheytaan rajim mooy maa ngi muslu di làqu ci borom bi subhaanahu wa taala ci ki nga xam ne moom mooy seytaane bi nga xam ne dañ koo jam, dañ ko génne ci yërmande Yàlla. Bokk na ci njariñu a'uudu billahi min asheytaani rajim ki nga xam ne mooy Suleymaan Ibnu Surad. Naam, yaakaar naa saab na Suleymaan Ibnu Surad. Naam, mu ne ñaari waay, ñaari góor dañ doon xastante ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ba ñu xastante fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog, ba pare ñun ñu ngi toog, wa nahnu indahu julus. Kenn ki di saaga moroomam di ko xas, ba kenn ki mer lool, bët yi daal di xonk, kanam nga daal di changé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax ne inni la a'lamu kalimatan law qaalaha la dahaba anhu ma yajidhu. Mu ne man de xam naa benn baat boo xam ne kii su ko waxoon meram dana li nekk ci moom dana dem, te moom mooy mer bi. Qaal a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Boo waxee a'uudu billahi min ashaytaani rajim, mer ba daal di dem. Fa qaalu li rajul, ñu daal di wax waa ji ne yow kat Yonent bi, ndax déggoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo waxoon a'uudu billahi min ashaytaani rajim sa mer dana dañ. Mu aj ne innahu lastu bi majnun, waaj ne man dofuma. Allahu akbar. Mbokk yi, a'uudu billahi min ashaytaani rajim baat la boo xam ne day laabal xol.
Baat la boo xam ne day laabal gémmiñ ci ay caaxaan ak ay fo. Baat la boo xam ne day laabal gémmiñ, baat la boo xam ne day setal gémmiñ ngir mu daldi waajal li nga xam ne mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye day tax nit ki daal di dimbale ko borom bi subhaanahu wa taala, nit ki daal di reconnaître, nangu li nga xam ne mooy kàttan borom bi subhaanahu wa taala. Jaam bi da cee xamee ne nekkeen moom ku lott la, ku tële la, ngir daal di jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy noonan wi nga xam ne du ko gis. Te am na buur boo xam ne buur bu màgg la, boo xam ne mun na koo baareel li nga xam ne moom mooy seytaane googee. Moo tax seytaan daal de Yàlla ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla ne inna ibaadi, naka samay jaam yi, laysa laka alayhim sultaan, mooy amoo ci ñoom li nga xam ne moom mooy pouvoir, amoo ci ñoom doole. Wa kafa bi rabbika wakila, doy na ci borom subhanahu wa taala mooy daal di wakil. Ba nga xamee ne wàcc na malaaka yi ngir xeex ak li nga xam ne moom mooy noon ni mbindeef yi, ñi nga xam ne rey nañ leen ci ñu feeñ ci ay mbindeef, ñu nekk ñu saxiit, dafa bokk ci yi nga xam ne day rey seytaane yooyee, mooy audu billahi mina sheytaani rajim. Audu billahi mina sheytaani rajim nag ma la iltijaa ila allah. Al iltijaa ila allah mooy nit ki wéeru ci Yàlla, mu jël léppam daal di ko wéer ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñeent ci boroom xam-xam yi dañ naan astajiru bi janabillahi min alsheytaan arrajim an yadurruni fi diini wa dunyaaya wa yasuddani an fi'li ma umirtu bihi. Mu ne maa ngi làqu ci wetu borom bi subhanahu wa taala ci ki nga xam ne moom mooy seytaane mi nga xam ne dañ koo génn ci yërmande Yàlla. Yàlla muccal ma, muccal sama diine, muccal sama àddina, mu baareel ma ci jëf, mu bañ mu baareel ma ci jëf lépp loo xam ne Yàlla koo digle, waaye mu soññi ma ba ma mën a sori ci lépp loo xam ne Yàlla koo tere. Ndax seytaane mbokk yi Yàlla da koo digal, mu daal di lan? Mu daal di bañ. Seytaane Yàlla da koo digal, mu daal di bañ. Kon seytaane lu am la, seytaane lu am la. Alquran saxal na ko, sunna saxal na ko. Sunna saxal na amuk seytaane, alquran saxal na amuk seytaane. Ijma tamit saxal nañ li nga xam ne mooy amuk seytaane. Seytaane dana dugg nit ba mu feebar. Seytaan dana dugg nit muy daanu di yuuxu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, day daw ci biir yaram comme nii deret di dawee ci yaramu nit. Seytaan nag boroom xam-xam yi werante nañu ci lan lañ ko bindee. Am nañu ne maxluqun min naar, ñoo ngi ko bindee ci safara. Seytaane nag day am ci nit, am ci jinne. Bépp yenente bu Yàlla mës a yónni am na ay noon yoo xam ne ay seytaane nit lañu ak ay seytaane jinne. Kon nit ki bul bañ am noon. Moo tax Yàlla ne wa kadhalika ja'alna, ni ki noonee lañu defal li kulli nabiyin, ci bépp yenente, aduwan ak noon goo xam ne shayatin al insi wal jinn, seytaane, shayatin al insi wal jinn, seytaane nit la ak jinne. Waaye seytaane sax dañuy xamal seeni awliya, ndax seytaane am nay awliya, awliya Rahman nu mu amee, awliya shayatin noonu la amee. Ku mel nag Ibnu Taymiya bind na ci téere mu tuddee al furqaan bayna awliya allah wa awliya shayatin, aw awliya Rahman wa awliya shayatin. Mu ne yuuxi baaduhum ila baadi zuxrafa al qawl, dañuy wax yu ñenn ñi ci ñeneen ñi ci wax yu rafet, nekk xuruuran, nekk ay wor. Moo tax Abi Zarrin al-Xifaari Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaqta'u salaata al maru wal ximaar wal kalb al aswad. Mu ne booy julli am na ñett yoo xam ne bu ñu jaaree sa kanam julli gi day yàqu, da nga koy dagg. Bis njëkk mooy jigéen ju mesure, boo jaaree sa kanam digganteeg sa saatir bu fa jaaree julli gi da nga koy dagg. Ñaareel bi mooy mbaam, ñetteel bi mooy xaj bu ñuul. Ñu laaj ko lan mooy diggante xaj bu ñuul ak xaj bu xonq ak beneen couleur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alkalbul aswadu shaytaan. Mu ne xaj bu ñuul seytaane la. Kon seytaan baat bi ñoo ngi neen ñu ngi ko jële ci shaata, yaani shatata, yaani mustaqun min shatata, te lu muy tekki moom mooy ab sori. Rajim boo xool maf'ul la, yaani fa'il bi maana maf'ul, mu ngi yore maana maf'ul la yore, yaani ay marjumun madrudun anil xayri kulli, koo xam ne dañ koo jam dàq ko ci bépp yiw, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ci alquran, wa laqad zayyanna alsamaa addunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Yàlla ne ñoo taaralal li nga xam ne mooy asamaanu àddina ci ay làmp, ci ay biddéew. Ñu def ko nag mu nekk ay jum, mu nekk ay xal safara yoo xam ne dañuy lakk li nga xam ne ñoom ñooy shayatin yi, ñi lañ koy sànni. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem insha allah ci fatiha. Suñu bind biir ñëw ñu daal di tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, daal di ñëw nag tekk li nga xam ne moom mooy fatiha ak li nga xam ne moom la làmboo ci ay maana. Kon walillahi alhamdu wal minna, lii mooy suñu yemuwaay tey. Hada wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.